Bonjour sama gars yi, di leen dalal ak jàmm sur ma chaîne YouTube Net Bi TV, di am mbégte ak kontaante bu baax seetaan bi ngeen seetaan ak suivre ngeen suivre. Di leen ñaan yéen ñi nga xamante ngeen nekk gan seen bi te abonné goo leen si, ñu ngi leen ñaan ngeen abonné te bu leen fàttee bës cloche de notification bi. Dikk yéen def leen waxtaan ak série bi di Le Polygame si ki nga xamante moo di Fatou Kiné, ndaxte bu ngeen xoolee Boy Bouga ñëw na si Fatou Kiné di ko kalaam ak bu ne bu day doxaan, daf koo gis mu taxaw ak benn xale bu jigéen, mu di ko nuyu, faalewu ko ba noppi ñàkkee ko kese moom bu. En tout cas loolu la Boy Bouga xamal ki nga xam ne moo di Fatou Kiné, ndaxte Boy Bouga dafa mel ni dafa xam ne Fatou Kiné dafa fiir ba tax mu ñëw bëgg a manigaase seen diggante. Waaye nag Fatou Kiné moom jox na ko rendez-vous, moom Fatou Kiné ne ko bu subaa mu ñëw fi, moom Boy Bouga mu jox ko 10 000. Waaye nag Boy Bouga soo moytuwul dana dajeeg pièce bu ko Fatou Kiné bëgg a peese, parce que Boy Bouga dafa bëgg xaalis te Fatou Kiné xamal ko ne ko bu subaa boo fi ñëwee ma jox la 10 000, te Fatou Kiné mën na ko peese teg bu teg ko. Moom Boy Bouga répété la mu waxoon, mu mel ni leeral la Fatou Kiné bëgg ba tax mu jox rendez-vous Boy Bouga ngir Boy Bouga répété la mu waxoon. Waaye nag defe naa ne Boy Bouga la muy wax dara amu si, parce que Boy Bouga ku ko toppatoo si kër gi lay wër, ndaxte bu ngeen xoolee noonu la defoon ki nga xam ne moo di Astou ba wax ko kaay Ndeye Ndiaye bi ne Ndeye Ndiaye dafa ëmb, te ku mu ëmb jour la wala nekk te moo war a toppatoo ki nga xam ne moo di Ba si alal ak finance. Loolu nag Boy Bouga xamaloon ko ki nga xam ne moo di Astou ngir rek intérêt. Waaye defe naa ne bu génnee si Fatou Kiné mii, affaire intérêt yi muy def nii dana ko bàyyi. Gars yi, di yemane yéen fii si vidéo bi rek, di am mbégte ak kontaan bu baax seetaan bi ngeen doon seetaan ak suivre bi ngeen doon suivre. Di leen ñaan yéen ñi nga xam ne ngeen ak gan seen bi te abonné goo leen si, ñu ngi leen ñaan ngeen abonné te bu leen fàttee bës cloche de notification bi. Jaa ngeen jëf.